Et c'est pas tout le temps facile. Donc moom defaral nañu un résumé de problèmes yi nga xamante ni mooy tax ñoom PME yi di am ay difficultés pour accéder ci financement yi. Dañuy déglu lim ñu wax, après ñu ñëwaat commenter ko.
Aywa.
Loolu li ko waral mooy jafe-jafe yi nga xam ne PME yi wala suñu mbokku commerçant yi dañu am des fois ay jafe-jafe pour am crédit ci banque yu mag yi surtout. Mooy benn fànn bi mooy li koy mën a expliquer mooy des problème de garantie. Des fois dañu am problème pour am garantie, du ñu am garantie. Di gis koo xam ne am na activité bu rëy rëy bu mag boo xam ne des fois sax day ça vaut des centaines de millions ou bien même des milliards, mais du am garantie bi ko banque bi di laaj. Parce que bu ko banque bi ne mën naa la lebal, waaye il faut nga jox ma garantie bu mel ni titre foncier wala immeuble mag pour mën ko def hypothèque, du ko am. Te pourtant kooku am na li mu lay leb. Boo ko lebalee, non seulement dina ci mën a suqale, gën a suqale li muy liggéey, mais c'est sûr que dina la mën a fay. Leneen li aussi mooy ci suñu gox yi ci Afrique, banques yi dañuy wax naan dañoo xaw a ragal daal, duñ jël risque yi ñu waroon jël dëgg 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 pour financer nit ñi. Waaw, parce que loolu aussi bokk na ci li waral sax ñoom it ñuy laaj garantie yu bëri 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 yoo xam ne ki ñu koy laaj du ko am, donc du mën a am crédit. Mais Yàlla baax na, heureusement que du banque classique yi rek muy mag rek ñoo fi nekk. Institution de microfinance comme yi nekk Sénégal bëri nañ. Ñooñ au moins ñëw nañ pour dimbale ñi nga xam ne mérité nañ am financement waaye amuñ garantie yi nga xam ne moom la leen banque yu mag yi doon laaj. Ñoom mën nañu wax ne donc ñoom ñooy gën a jël risque. Waaw, parce que lebal koo xam ne ay millions koy lebal te réellement amul comptabilité, amul këyit leer, amul sax benn livre boo xam ne daf ciy bind li muy jënd ak li muy jaay, te aussi réellement amul garantie. Loolu institution de microfinance yi ñoo koy def. Xam na ne activité bi ngay lebal, activité boobu moom mooy fay nit, mooy fay crédit bi, mais du garantie bi.
Waaw, Maimouna.
Waaw, kon niñ ko gisee noonu, moom joxe na trois facteurs yoo xamante ni ñooy tax PME yi di am problème pour accéder au financement. Benn, mu ngi wax problème d'organisation, c'est-à-dire que entreprise yu ndaw yeeg yu digg dóomu yi dañuy am problème pour organiser wu ba nga xamante ne bu ñu jotee financement yi dinañ ko mën a gérer ba rembourser ko sans problème. Aussi am na problème de traçabilité, c'est-à-dire nit ki sooy liggéey war nga mun a am benn, même boo amul comptabilité bu régulière, nga am kat benn cahier recette dépense boo xamante ni dina permettre à la fin du mois nga mën a def résumé ni jënd naa lii, jaay naa lii, dégagé naa un bénéfice.
Maanaam mu am trace daal ci lii.
Voilà, donc exiger wuñu sax ñu am comptable wala di def ay état certifié, mais au moins ñu am foo xamante ni dinañ mun a retracer li ñu liggéey. Parce que tey boo demee ci banque nga ne ko dama bëgg financement, dina ni la lan ngay liggéey. Su nee na lan lay liggéey, nga ne ah man kat maa ngi def chiffre d'affaires 5 millions, 10 millions par mois, dina ni la indil ma preuve bi. Léegi preuve yi nag mooy nekk facture yi ak carnet de reçu bi nga xamante ni di nga ko teg à côté, nga xamante ni banquier bi dina gis ni que yow kat liggéey nga lii, jaay nga lii, jënd nga lii. Donc loolu tamit c'est très important. Aussi mu ngi wax beneen problème, mooy problème bi nga xamante ni tamit moo sonal ñëpp, muy garantie. Parce que nit yi dinañ bëgg financement, dinañ am activité bu baax, mais duñu am loo xamante ni dina leen mën a couvrir pour banque bi risque bi muy jël ci activité bi, su ëllëgee su client bi fayul wala activité bi am problème, banque bi mën a retrouver ay fonds. Loolu nag problème bu mag la dans la mesure où banque sénégalaise yi dañu xaw a frileuse. Parce que man je me dis que activité bancaire, c'est une activité de risque. Te banque yi fii d'habitude duñ nangoo jël risque.
C'est ça.
Duñ nangoo jël risque parce que bu fekkee da ngay demander benn crédit 5 millions, elle te demande une garantie boo xamante ni ça équivaut à 7 millions.
C'est ça.
Derrière y a pas le risque. Il faut ñu wax ko.
Soo ko amoon kay doo dem di wuti financement bi.
Voilà, il faut ñu wax ko. Maintenant moo tax damay inciter nit yi nga xamante ne ñu ngi liggéey. C'est vrai que bu fekkee ni que sa compte bopp ngay liggéey, mun nga jël say bagage bopp wala say bien bopp nga engagé ko. Mais bu fekkee un groupe de personnes ngeen, kenn du nangu jël këyitam këram garanti ko sa activité yi. Te il est très rare nga gis entreprise ci boppam jënd kër wala jënd terrain. Loolu nag mooy indi problème bi.
Dëgg la.
Moo tax d'habitude lan la ñuy inciter nit yi, enfin yeneen forme de garantie yu ñuy jël mooy matériel d'exploitation bi, nantissement. Mais nit itam il faut ñu xamante ni y a des maisons qui sont là yoo xam ne dañuy def cautionnement. Soo amul garantie wala amoo bien bu la mun a kii, ñoom mun nañ la cautionner.
Ñoom ñoom dem jàppale nga garanti.
Voilà.
Am na beneen élément boo xam ne am nga ko aussi.
Waaw, parce que derrière ni mu ñu exposé problème bi woo jox nañu tamit ay solution wala ay moyens yoo xamante ni su ko PME bi toppee dina mun a accéder facilement au financement. Ñu déglu ko te ñëw.
PME yi bon ak suñu mbokku commerçant yi mag yeeg lépp ak yu ndaw yi sax, li ñu mën def mooy ñu jéem a liggéey Beneen façon liggéey daal, maanaam ñu xam ne léegi dëkk bi dafa changé, ñu jéem a fexe ut comptabilité. Même bu ñu jàngul aussi, seen à côté dinañ gis koo xam ne jàng na, mën na leen defal comptabilité, mën na leen won nañuy kii, mën na leen sax former bay à chaque fois ñuy mën a tenir benn comptabilité bu ndaw boo xam ne sax bu ñu mënee soxla crédit ci banque bi ñu ko mën a joxe, banque bi ni ci mën a sukkandiku pour xam ne réellement kii li muy def lan la. Maanaam dina am ay firnde daal, dina am ay firnde, ay këyit lu leer mooy wane ne diw lii lay am wala lii lay jar. Leneen aussi am na, maanaam fii dafay gis ñoo xam ne dangay liggéey ci ay millions yu bëri, xaalis bu bëri, mais seen xaalis boo waxee ñu ne non, man sama xaalis sama coffre laa koy dénk. Te loolu problème la, parce que xaalis bu fekkee da nga koy denc sa coffre kese, déjà loolu am na risque la. Buñ xëyee mën nañ laa sàcc benn jour, kenn ñaanu ko Yàlla, wala bu lakk amee aussi mën nga ñàkk lépp. Alors que xaalis boobu boo ko yóbboo ci banque bi dina la jariñ ñetti yoon, ndax xaalis boobu moo gën a wóor. Banque bi doon la sàcc nañ xaalis bi, banque bi doon la xaalis bi lakk na, te dina am traçabilité, maanaam di nga mën dina mën dina nga di nga am firnde. Boo nee maanaam dinaa jaay par exemple 100 millions par mois wala 1 milliard par mois, banque bi bu xoolee si sa këyit yi ngay joxe, comptabilité yi nga koy jox, këyit yi ngay xool ak facture yi, xool aussi xaalis bi ngay dugal ci banque bi bi nga jaar ci banque, dina am firnde. Ndax des fois ñun sax dañuy am problème yooyu, gis client boo xam ne dafa lay wóor ne li mu la wax ni dëgg la, parce que danaa la ma dinaa jaay 100 millions, 200 millions, nga xam ne kii li muy wax ni dëgg la, waaye doo am firnde yi, ndax xaalisam yëpp du ko jaarale ci banque bi, du ko jaarale banque, du am benn traçabilité, doo am firnde boobu. Donc boo jëlee sa xaalis di ko jaarale ci banque, non seulement moo gën a wóor, mais dina tax di nga am traçabilité, banque bi dinañu gën a gis ne yow kii li ngay wax dëgg la, li ngay bëgg mën nga ko, attan nga ko. Te aussi day tax aussi boo bëggee subaa, boo bëggee ku la financer, da gën a yomb.
Donc comme ni ñu ko gisee, ku bëgg nag bu ëllëgee boo bëggee ñu financer la mu gën a yomb, il faut nga am culture épargne, il faut nga am culture jël say xaalis ci ko denc ci banque, il faut tamit nga am culture bind, parce que Sénégal loolu mooy le problème réel, nit yi duñu bind.
Mais banque boo ko ci dencee tamit, intérêt yi ci am dafa bari moom. Banque yi seen yërmande bariwul de.
Waa, mais bon, bu fekkee am na, xam nga su fekkee crédit moom, xam nga banque tamit day liggéey sa xaalis, dafay louer xaalis, parce que su fekkee dañ la lebal xaalis bi, xaalis boobu da nga ciy teg intérêt pour rembourser. Mais bu fekkee par contre yow yaa jël sa xaalis denc ko ci banque bi ba pare nga def ko DAT, wala boobu au contraire banque bi moo lay fay, parce que bu boobaa yow yaa jël sa xaalis abal ko banque bi et tout.
Ok.
Donc comme lu ñu mun ci tënk mooy ni que nit yi il faut ñuy denc seen xaalis, il faut ñuy bind, il faut tamit ñu préparer wu pour jot crédit, parce que jël crédit, xam nga sénégalais dañu bëgg xaalis, dañuy ñëw utal ma financement, dama bëgg crédit, mais il faut se préparer à ça, parce que crédit boo ko jëlee dugaloo ko fi nga ko war a dugal, wala nga am naka su dul noonu noo gérer, au contraire problème yam fa fekkoon sax da koy dolli.
Dalay topp.
Donc en grosso modo tey loolu lañ leen indiloon ci difficulté PME yi. Beneen numéro bi di ñëw nag dinañ gën a xuusaat ci yeneen difficulté.
Di nga gën a xuusaat mu neex ñu neex sénégalais yeeg képp koo xamante ne étranger nga, niñ koy waxee, qui vivent parmi nous, di seetaan li nga xam ne moom moo di Yeewu Leen. Ñu yaakaar ni rek li ñu leen andiloon neex na leen, surtout Maymuna nga xam ne day andi lu am solo ci émission bi muy koom-koom. Donc dañuy yàkkamti mardi bu jot mu ñëw nag daal di, ndax nag li muy wax dafa yitteel ñëpp, koom-koom. Kon kontaanoon nañ ci sa ñëw tey Maymuna, di la wax nag à mardi prochain nga indil ñu yeneeni feem yoo xamante ne téléspectateurs yi nañ ci bég bu bari.
Incha Allah. Kebs, yow damaa remarqué ni dangaa bëgg xaalis, ndax su ma ñëwee rek damay gis ni ngay
Waaw, lool lool. Waaw.
Ni muy xapiwee ci wax ji ñuy discuter ko fa.
sawaree ci xaalis koom-koom gi.
Maa yee xaalis a tax ku ne di xëy. Dëgg la. En tout cas merci beaucoup. Ñuy jàll ci revue de la presse, daal di dellusiwaat ci waxtaan wi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lii ngeen gis mu di Abdoulaye Wade mu taxaw ak Macky Sall, baadu baay baak doom ja dañu fas yéene àndaat. En tout cas soriwu ko la tax yéene kay bii di Sud Quotidien xëy ñu fàttali Abdoulaye Wade ak ni mu fi tàllale woon loxo Macky Sall. Yéeneem moom góor gi ne woon moo di Parti démocratique sénégalais àndandoo ak APR. Dem na sax bay xamle ne Macky Sall doomam la, léeg-léeg dañu war di petoo di waxtaan. Yéene kay bi nañu Macky Sall it bañul loolu la tax mu ne bu doonu buntu la nañu jàpp ne Macky Sall tëju ko tijju ko, daf ko laf rek bàyyil ko Abdoulaye Wade noonee. Observateur moom gisee neneen gannaaw ba mu nangu ay kàddu ci njiitu réew bu Macky, njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall. Macky Sall bañ ko laajee ci wàll wi la mu wax moo di du mën a déet, du mën a waaw, ndax munu maa woo ñëpp ne leen kaay la ñu liggéey Sénégal ba noppi na ñi farek Abdoulaye Wade wala ñi bokk ci Parti démocratique sénégalais bu leen ñëw. Macky Sall ne du ma ci bedd kenn, amaa nag dem di àndandoo ak yooyee. Yéenekaay bi ne ñu la ca Macky Sall xamle moo di loolee nekkagul ci boppam. Ba tey kàddu yi Macky Sall ci journal bi mu ne moom fi mu nekk nii la mu fas yéenee góorgóorlu moo di lu liggéey Sénégal. Direct Info ne ko waxal wax ji, Macky Sall dafa nekk ci diggante xàcc ak dóor. Xàcc ak dóor lan la? Moo di benn waa Benno Bokk Yaakaar gannaaw 100 fan yoo xam ne def na ko ci bopp réew bu Sénégal, ñi ngi toog di xool nu ñu koy lijjantee, boole ceekit ñii di ëllëgëm Ak libéraux yi, loolee Macky Sall daf koy lijjanti. Lan la doon lijjanti ak Pape Samba Mboup? Démb waxoon nañ leen ci yéenekaay bii di L'As, Pape Samba Mboup mu demoon gise ji ak Macky Sall fan yële ñu génn. Enquête yéenekaay xëy dal foofee, jox kàddu gi Pape Samba Mboup. Ma ngay leeral ci xët mu njëkk ma ana lan moo ko yóbbu woon dem gise ji ak Macky Sall. Pape Samba Mboup ay wax, nee na Macky Sall ak ñoom ñoo bokk njabootu politique, maanaam ñoom ñëpp ay libéraux lañu. Loolee bokk na ci la ko fa yëkkati woon, dañ doon toog waxtaan ba gindi ko. Journal bi dikkaat ak ñun ci woowile wàll.